Seydina Ousmane Sonko, premier ministre bu Sénégal, dëbbu na Siin ba mu mokk rombux, ba pare wëlbati ko ëndaale sërica bu duuna duun lool sax, ay milliards yi milliards yu takku le président bu Siin may Sénégal jaarale ko ci premier ministre Seydina Ousmane Sonko. Tey jii la àjjuma 27 juin 2025.
Naby Vision.
Yamook bis bi nga xamee ni ca la tukkib Seydina Ousmane Sonko, premier ministre bu Sénégal, di jeex fële ca Siin. Tey jii ci àjjuma ji it la dajeek président bu populaire bu Siin di Xi Jinping, dajeek moom tey jii ci àjjuma ji ci bëccëg, waaye dajeek it premier ministre bu Siin, ñu jokkalante ay kàddu yoo xam ne kàddu yu rafet la, kenn ku ci ne dal di wax sa moroom lu rafet. Bokk na ca kàddu ya nga xamee ni moom la Xi Jinping wax ci réewum Sénégal mooy Sénégal daal mooy biddiwu Afrique ci naataangeeg ci taaru. Seydina Ousmane Sonko yi daal di jokkal ay kàddu, daal di jottali nuyoo son excellence président Bassirou Diomaye Faye Xi Jinping, waaye it daal di koy xamal ni Sénégal ak Chine seeni relation yàgg na lool, te tey dañoo ñëw pour feddali ko, waaye ci beneen façon boo xam ne bokkut ak bi nga xam ne moom lañ ko daan xamee. Incha Allah danañ yàkkali yooyu la xibaar ci. Ay milliards yu baree bari la réewum Siin may réewum Sénégal jaare ko ci premier ministre Seydina Ousmane Sonko. Moom sax mooy ki ko xamle tey jii ci àjjuma ji 27 juin 2025, gannaaw ba mu dajeek président bu Siin Xi Jinping ca palais waa Siin ba. Moom Seydina Ousmane Sonko daal nee na ñëw bi nga xam ne moom la Sénégal ñëw fële ca réewum Siin te jaare ko ci moom, da di ñëw boo xamee ni nekkul ñëwub yalwaan wala tàllal loxo, waaye jàppalante la diggante Sénégal ak Siin. Te it moom la wax président bu Siin, moom Seydina Ousmane Sonko, te bi mu ko waxee it président bu Siin rafetlu na ko. Te it moom Seydina Ousmane Sonko daal gis na ni ñëw bi am na njariñ foo xam ne foo ko takk weesu na ko. Waxuma la njariñ yi nga xam ne moom la raatale moom Seydina Ousmane Sonko laata muy ñëw di giseek président bu Siin, ci dajeek ñoo xam ne borom mi doole lañ fële ca réewum Siin, ñoo xam ne engagé wu nañ ne danañ ñëw Sénégal def fi seen xaalis ngir mu tanawu, waaye it ay transfert d'expérience wala bokk xam-xam ci jëm ci wàllu technologie yoo xam ne nee nañu lu mat 200 gone yoo xam ne dana jóge fii Sénégal dem ba réewum Siin, ñu former leen fa ci ay xam-xam yu fasantikoo te wuute, ñu ñëwaat fii Sénégal sotti ko fi. Boo ci boolee milliards ya nga xam ne moom la ñu may Sénégal, waaye it fulla ja nga xam ne moom la fa Sénégal teewee, nga boole ci it la nga xam ne moom mooy ay accords yu ñu signé diggante Sénégal ak Siin te mu bari lool, man nga ni bii tukki nga xam ni premier ministre Seydina Ousmane Sonko def na ko daal tukki bu tonawu la, te macha Allah nañu ko doon ñaanee noonu la ko Yàlla defee, alhamdulillah. Kon Seydina Ousmane Sonko dana ñibbisi balaa yàgg.
Naby Vision.
Est-ce que xam ngeen ne am na ñoo xam ne ci Sénégal fii nii nee nañ photo bi dañ ko montage? Du dëgg de, Yàlla xam na ko. Te ay sénégalais lañ de. Nee nañ photo bi nga xam ne premier ministre Seydina Ousmane dem na fële Chine dajeek président ba Xi Jinping, nee nañ photo bi dañ ko montage, du dëgg. Man ak man sama problème mooy lan moo tax ñu ne dañ ko montage? Dañoo jàpp ne maanaam Sénégal dafa tuuti ñàkk fayda, seen premier ministre tuuti ñàkk fayda ba wërta mën a giseek président bu Chine, wala daal wala boog affaire yi xawma daa rax soxor wala man I don't know what to do. Man daal xawma lan la war a doon daal. Bàyyil ma reetaan rek, ma ne ko bàyyil ma reetaan daal, lii xorom ci man, xorom goo xam ni fa.
Xanaa de d'accord ngeen fan yi ne Sénégal moo am opposition bi gën a ñàkk xam-xam ci Afrique de l'Ouest. Le débat est tellement de bas bas étage, ay recevoir na ko, ay recevoiru ko, ay jet privé, au moment où ñu ngi signé ay accords ya nga xam ne ça peut changer le destin du monde, du monde sénégalais, du Sénégal je veux dire. Opposition, au lieu mu xool une analyse politique pour que ces accords-là soient meilleurs, parce que le bien n'est jamais assez. Mais non, on n'a pas une opposition comme ça. On a une opposition qui s'occupe de la personne de Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, sa personne n'intéresse pas les Sénégalais, c'est son projet qui intéresse les Sénégalais.
Comme li mu waxoon, nee na gënuma fee rafet, ëpp ma fi kenn jàng, te wax na dëgg. Waaye nag dafa am lu mu am te nit ñi amuñu ko. Mooy lan? Liggéey administration pare ay at te ne mosuma sàcc, mosuma lekk dërëm bu ma lewut. Indi ab projet de société ne leen lii de laa bëgg ñu def ci Sénégal, kaa leen ngeen topp ma ci. Ba mu ñëwee ba tey tamit ci loolu la nekk. Fekk na réew mi ci niveau ba nga xam ne kenn mësu koo fekkam réew ci Afrique. Tey gis ngeen rapport bi génn. Opposition doon nañu wax naa bu rapport yi génnee, rapport yi rek moo mën a confirmer. Rapport yi génn, ñoom ñu disparaître. Lépp luñ doon wax rek dañuy ñëw gis ne buñ demee ba ci kanam opposition mooy am défaite ci seen gérer bu bon bu ñu gérer. Ñeneen ñi moom soxor kese moo leen dab, ñeneen ñi ñàkk xam-xam, ñeneen ñi jaay seen ngor am njëg. Mais loolu boo koy xool yow sénégalais da ngay am lu naqari, parce que da ngay xam ne mérité woo bii au type d'opposition. Ousmane Sonko bu demee Chine di signer ay accords dans le domaine scientifique, dans le domaine technologique, di signer des accords dans le domaine industriel pour le bien de l'Afrique, au même moment ñu ngi am opposition bu fiy nekk. Moom leen yitteel mooy est-ce que jet privé la yor, est-ce que ay chef d'entreprise ñoo ko jiite, ñoo ko accueillir, wala président moo ko accueillir. Loolu mooy wane ne ñoom xamuñu sax le mobile réel du déplacement de Ousmane Sonko en Chine. C'est bizarre et c'est plus que bizarre, c'est dommage pour le Sénégal, parce que on mérite mieux que ça. Le niveau de débat bi Ousmane Sonko impose Sénégalais yi dafa élevé ba nga xam ne tey opposition dañu am problème, attanatuñ ko. Moo tax fu ñu génne ay bêtises la ñuy wax, fu ñu génne ay bêtises la ñuy wax. Malheureusement peuple sénégalais mooy souffrir, peuple sénégalais mooy souffrir, parce que ñii ma gis nii du ñoom ñooy changer Sénégal, te du ñoom ñooy tax ay contribution yu am solo jóge ci opposition ñëw ci pouvoir. Parce que idée bu baax, xel mu rafet du doy. Bu jógee ci opposition baax na, bu jógee ci pouvoir baax na. Mais nag suñ pouvoir bi moom nañ leen gën a jàppale, ndax amuñ opposition buy contribuer, opposition buy détruire kay laa fi gis. Wasalaam.
Salaamaaleykum waa ma ne ah macha Allah, la noonu yu bëggoon daluñu. Ah, président Ousmane Sonko ak président Sine ñoo taxaw nii. La noonu yu bëggoon nag daluñu. Président Ousmane Sonko jàkkaarloo nag président Sine, waxtaan nañu ay waxtaan yu am solo. Am na ay yéene yu ñu am pour def ko ci biir Sénégal gi. Ay waay ñi ana ñu doon wax, ay ñu doon wax naan mu def fa ku mel ni Ameth Ndoye mi nga xam ne barki Demba Ndiaye nga jóge sa kaso ba tëjee sa làmmiñ bi ngay wax naan ba mu fa demee ba tey gisul ministre, gisul député. May waxati borom bopp bu rëy bi ki nga xam ne dafa fen ba ñuul kukk, ma jambal jamb na ba jamb tey ji ay duulam. Dama ne président Ousmane Sonko sunu waa jaa ngi nii, président Sine a ngi nii, du ko jot rek jàkkaarloog président si. Dama ne yéen a doon dem ak a ñëw te dara sottiwul. Bi paa ñun ñooy dem. Voilà, président Ousmane mooy dem def fa une semaine, te lépp lu mu fa toog, bés bu mu fa toog rek liggéey na fa ay bési bés fii ci Sénégal. Ne ku ne xam ne ne Siin gone ya sax danoo am xam-xam. Kon dañuy ñaan Yàlla, am na xam-xam yoo xam ne soxla nañ ko suñu réew mi, jox ko suñu doomu Sénégal yi nga xam ne lépp dañ koy liggéey fi, dootuñu dem Siin. Te xam nga waa Siin soxoruñu, seen xol dafa rafet. Nekkul nag ku ñëw rek ñu jox la de, nekkul ku ñëw rek am seen xam-xam bi. Ku sell lañ koy jox, ku baax lañ koy jox, ku mel ni président Ousmane Sonko, ku bëgg réewam lañ koy jox. Président Ousmane Sonko, tubaab wax lii de, le chat à boire, la caravane passe. Yaa ngi liggéey, gaa yaa ngi wax, macha Allah, kontaan nañu. Lii la rek. Wallaay voyage bi bëri na coow lool, waaye mbégte rek ci lay mujjee. Macha Allah, ay la noonu yu bëggoon daaluñu. Ma ne bu moor amul blessé dina am daal ci réew mi. Réew mi ñu ne nii ah ba 2000 kii 29 nga xam président Ousmane Sonko nag nekk ca kaw. Boobaa moom faatu yi day bëri boo yal na ci yegg ak jàmm. Sénégal neex na. Président Ousmane Sonko, nous on t'aime, nous on t'aime, on t'aime, nous t'aimandoo.